Bismillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dama am tey kilifa gu màgg goo xam ni sunu borom dama ko indil fii, ñu koy wax Aliou Mbaye, muy sama jaam, di sama rakk, di sama lépp. Ñu ñëwee fii siyaare si ma, ma bëgg mu sànni fa ay kàddu ci wàllu nit ak kilifaam, ndax ñun amuñu lu dul suñuy kilifa. Ci di xam diggante nit ak kilifaam, jullit bu nekk war na koy sàkku ba tax li war ci digganteem ak kilifaam mu man ci di ci góorgóorlu kem kàttanam. Bon nag yow sëñ Aliou Mbaye, ñu ngi lay laaj nga ne waxtaan woowu loo si dugal.
Waaw, xam naa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër sama maxaali maanaam Anta Seck. Waaw, man Aliou Mbaye, doomi soxna Kumba Bey mu Serigne Ñawa Bey mu Babacar Bey, maa fekk sama mag As Yanda Bey mu Alaasi Mamadou Bey mu Samba Ndiaye Sine, ci mag ci man ci wàllu baay mooy sama sang, ci wàllu yaayam muy sama baay, sama rakku baay. Ah, laaj nga ma laaj ba am solo, waaye yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam: aljannata tahta aqdaami ummahat. Ni jullit yépp seen àjjana mi seen suufu ndëggu yaay. Magum jëm nag bu jëlee dërëm teg ci tànkam joggi ca gone ak parental bëgg dërëm ba daa waroon war a naxtaan kilifa ga ba mu teggi tànkam mu jël ko. Kon boo dee jullit ngay merloo sa yaay, bu la sa yaay gërëmul doo dem aljana. Waaye moo del wax ni albaraka albaraka tahta aqdaami abaakum, neen barke mi seen suufu ndëggu bàyyi. Maa ngi mu toll nekk sa bàyyi jogg ci dërëm nga bëgg caa jot, da ngay góor-góorlu naxtaan ko mu teggi tànkam nga jot ca. Sa bàyyi ne la jërëjëf nag war naa dalum xel, dana tax loo yóotu jot ca, dana tax loo am mu barkeel. Sa yaay gërëm la dana tax dem aljana. Ndax ca sóotu di ñaan ma dana fa mas naa def waxtaan sax ci groupe ba jàllale ko ca, damay resim ndax mu gàtt. Am na fay naan wax naan wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, te ñaari wajur bu leen gëdd mukk te ngay wàcc sa mbagg torox ci ñoom. Ndax bàyyi dafa sabab loon ba am ñaqu lew defu kenn takk soxna.